Mais yow, est-ce que xamoon nga ni rasoir Bic bi ngay utiliser ak lamset bi mën na la indil ay feebar yu garaaw? Tànk bàyyi woo ko nag, doo tàqalikook ak picc yi nii di nekk sa sikkim bi ak sa poqataan bi. Loolu nag moo tax ma indi la original tondeuse électrique bi nga xamante ni loolu rek moo ko tax a jóg. Mën nga si wat fu la neex te foofu du am picc te du xasan. Boo paree wat, da ngay chargé waat rek, dugalaat si paquet, heure boo ko soxlaa ñëw jël. Loolu dina tax dootoo sonn di dem di jënd rasoir bi chaque jour. Lu si gën a neex mooy dafa oyof toll, mën nga si wat fépp fi nga xamante ni am na karaw si sa yaram. Contactel numéro bi nga def sa commande balaa muy jeex. Prix bi 10 000 francs kase la, waaye su fekkee si samay histoire nga gisee publicité bi ñëw contacter ma, xamal ni yow dama lay wàññil ba 7000 francs. Waaye li si gën a neex, dama la koy defal livraison gratuite fépp foo mënti nekk si Sénégal. Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku si soxla na nga ñu contacter si numéro bi. Fépp foo mënti nekk si Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la si sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Salaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm si suñu chaîne YouTube. Gars yi, histoire bi ni ngeen koy gisee nii si image bi di benn ndaw si nga xamante ni dafa tee benn xale bu ndaw. Ndaw si bàmmeel la nekk nii, si bàmmeel instant yi dañ ko suuloon. Ndaw si foofu noonu la amee doom. Histoire bi nga xamante ni non, gars yi bàyyi non, dama leen bàyyi ngeen teewlu ko, teewlu leen ko bu baax a baax a baax, ndax histoire bi bokk na si histoire yi gën a gën a gën a neex si li nga xamante ni mooy si chaîne bi. Teewlu leen ko bu baax. Balaa ñuy commencer, bu fekkee abonné go si chaîne bi, maa ngi lay wax nga abonné, activer cloche de notification bi, ndax loolu dina tax heure bu ma dugalaatee histoire bu bees, YouTube si boppam dina la yónnee message yëgal la ko, doo ko fàtte. Aussi tamit dee leen aimer vidéo yi, gars yi, dee leen aimer vidéo yi, di ko partager seen ay xarit wala si ay groupe WhatsApp. Loolu dina ma neex loolu loolu ba tax chaque jour ma leen di indil ay histoire yu bees. Loolu daal ngeen ma mën fay di aimer vidéo yi, di abonné, après di ko partager. Boo leen mënee aussi dugg si commentaire yi, defal ma fa ay cœur yu rouge yu bari bari bari, loolu aussi dinaa si kontaan. Alors nag léegi dañuy ñëw dem si sunu histoire, histoire bi nga xamante ni triste na lool, histoire bi nga xamante ni nag yamul ak histoire yi ma daan raconté. Képp ku ko teewlu ba mu jeex daa si jëlee ay jàngat yu bëri, tellement dafa neex. Dañuy ñëw wax si benn waay ji nga xamante ni moom benn gardien la woon. Gardien bi nag du gardien wu lenn lu dul benn almer. Moom nag si armeer yi lay nekk, waaye chaque guddi dafay dem yere torcham di niit, di xool kan la fay gis. Waaye lu Yàlla di def, am na benn jour benn ndaw si nga xamante ni dafa jur doom si biir bàmmeel bi, moom la fa gis. Noonu nag la histoire bi di demee. Noonu nag benn jour ki nga xamante ni mooy gardien bi dafa yeroon torcham, commencé di dox dox nànk, mais commencé di dégg benn bruit, bruit bi nga xamante ni dafa xaw étrange si moom. Mi ngi dégg bruit bi, mais mi ngi naan peut-être ay wundu la yu nekk foofu noonu di xeex wala di def yenn yi. Mais nu muy gën di avancer, di gën di dégg que ni voix bi non da ko niroog voix wu liir biy jooy. Noonu nag la avancé avancé, waaye yàggul dara mu gis benn partie bi nga xamante ni da koy xool xam ni lii de dañ fi suul léegi léegi léegi, maanaam suul nañ fi nit léegi léegi léegi, ndax suul bu bees danga koy gis rek xàmmee ko. Mais moom ni mu toogee noonu di xool, mi ngi naan tey benn nit kase lañ fi suul, waaye bii tey xamul moom lan moo tax ñu suul fi tey te moom yëgu ko. Waaye mu commencé di dégg ni jooy boobu noonu te mu doon dégg jooy liir bi, foofu noonu la koy déggee rek. Mu commencé gas. Instant boobu nag mi ngi tiitoon lool, mi ngi gas, waaye mi ngi ñaan Yàlla li mu jàpp mu bañ doon loolu. Noonu nag la commencé di gas, di gas, di gas ba si yàgg rek si la dajee si benn tissu. Noonu mu continuer di gas, di gas, di gas, di gas, waaye yàggul dara tamit mu làmm li nga xamante ni mooy nit. Waaye mu continuer waat, continuer di gas ak loxoom, parce que yarewul pelle, wala sax même bu dee pelle la bëgg utiliser, mi ngi ragal gaañ ki nga xamante ni moo nekk si biir.
Waaye yàggul dara, bi mu xëccee li nga xamante ni mooy yére bi, gas tuuti rek, si la gisee ndaw si sonnoon lool, waaye si la amee benn doom bu jigéen fi nga xamante ni mooy si bàmmeel bi. Lu yéeme lool, mbiru Yàlla rek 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 lañ ko mën a tuddee, te loolu moo am. Lu yéeme lool. Mii ku jigéen ki muy doomam ji nga xamante ni moom la jur, ñoom ñaar ñëpp sonnoon nañu lool, waaye dara jotu leen. Nakate Faatu moom mbindaan la woon, waaye fi mu nekkoon di fa mbindaanu foofu dafa amoon ki nga xamante ni kooku la daan liggéeyal, ñu ko doon woowee ci mère Jaynaba. Moom moo ko suul fi nga xamante ni mooy ci armeer yi. Ba mu koy def nag, lenn la ci jublu woon, mooy rey ko moom ak doomam. Lu tax? Parce que ki nga xamante ni mooy mère Jaynaba doonoon na benn mère bi nga xamante ni dafa daan def conférence ci dëkk bi. Nit ñi nag respecté woon ko lool, nit ñi waa dëkk bi respecté woon ko lool. Moom nag, ki nga xamante ni mooy Faatu, moom dafa daan génn ak benn doomam. Ki nga xamante ni mooy mère Jaynaba nag, benn doom kese la amoon, mu tuddoon Abdou. Moom nag doonoon na ki nga xamante ni Europe la jóge, ginnaaw ba mu defee ay étude am ba pare. Bi mu ñibbisee si la gis mbindaan bii di Faatu si biir kër gi, waaye mbëggeel dox seen diggante. Ñoom ñaar ñu bëggante, di génn secrètement, kenn yëgu ko woon ci kër gi. Waaye nag ci génn boobu noonu lañu demee ba def li nga xamante ni mooy lii tax kii di Faatu ëmm doomam. Ñoom ñaar nag noonu la nekkee ba dem ba ki nga xamante ni mooy mère Jaynaba yëg loolu. Bi mu yëgee loolu nag, loolu metti woon ko lool, ndax moom bëggul doomam ji nga xamante ni mooy Abdou, moom mi jóge woon Europe jàngi ba ñëw, am liggéeyam, am xaalisam, ba pare di takk ki nga xamante ni mbindaan la ci kër gi. Loolu nag mère Jaynaba mënu ko woon accepter ci àdduna. Loolu moom jamais, jamais, jamais mu accepter ko. Loolu nag taxoon mu mere woon loolu ki nga xamante ni mooy Faatu, daan ko traité lu nekk, daan ko dóor, daan ko bañ a jox lekk. Ndax lan? Dafa ëmb ki nga xamante ni mooy sëtam, te moom bëggul woon kii di Faatu génn ak doomam. Moom doomam bi mi ngi ko yéene benn doomu banquier koo xam ne amoon na xaalis lool. Noonu nag la nekkee di torturer ki nga xamante ni mooy Faatu bés bu nekk. Waaye Faatu moom mu toog rek, waaye bëgg ki nga xamante ni mooy Abdou. Ñoom ñaar nag seen génn di wéy, ñi continuer di gisante secrètement, di waxtaan. Waaye aussi Abdou bëggoon ko loolu sax. Waaye nag ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba moom nag mi ngi doon planifier benn plan om. Lenn rek la bëggoon, mooy rey ki nga xamante ni mooy Faatu. Noonu nag la décidé invité benn xaritam. Si la ko waxee plan bi, mu ni ko nag kii nan ko drogué, après ñu am luñ ko def, soit dañ koy rey wala ñu xam leneen luñ ko def. Noonu nag la xarit bi ñëwee, waaye wutal ko li nga xamante ni mooy benn café bi nga xamante ni moo ko defar. Si la ko waxee ni que Fatou, doo naan si café bi? Defaral naa la ko de, café bi de xam naa ni boo ko naanee dina la jàppale lool, baax na trop si ki nga xamante ni dafa ëmb. Fatou nag au début bëgg ko woon naan, mi ngi koy wax naan ko noo garaawul, man duma naan café. Waaye si la ko ndaw si ne naanal, man maa la ko jox, amal confiance si man rek nga naan ko. Noonu nag la ko Fatou jëlee, waaye commencé naan. Mu naan ko ba mu jeex, waaye yàggul dara rek si la tànk yi commencé bañ, maanaam mu commencé di miir, xamatul sax fan la nekk. Waaye yàggul dara rek si la mère Dieynaba ñëwee rek tee caabi oto bi, ni xaritam bi nan ko jël ñu yóbbu ko, ndax instant bi mënatul def dara. Noonu nag lan ko jàppoowee, génnee ko kër gi, ibbi oto bi, dugal ko, waaye yéeg commencé dem. Noonu nag lañu toppee tali bi, waaye di dawal, di dawal ak vitesse, di dem fu sori sori sori. Noonu nag la kii di Fatou nekkee ci ginnaaw oto bi, waaye xamatul sax lan lay def, xamatul fan la nekk.
Noonu nag la ñu demee ba benn virage, si la ñu gisee ki nga xamante ni mooy policier yi. Policier yi nag ñi ngi taxawoon foofu, waaye jour boobu noonu kenn kase fa nekkoon. Moom nag bi mu ñëwee ba arrêté leen, si la jëlee lampe torche am, niit leen ko, commencé di leen wax ni leen: "Yéen, fan ngeen jóge?" Noonu nag la ko mère Dieynaba waxee ni lii: "Man de ak sama ki nga xamante ni mooy xarit bi ak sama mbindaan bi dañu jóge benn takk foofu nag lan nekkoon ba heure bi, instant bi nag dañuy ñibbi." Policier bi ni que: "Mais keneen nekk ci ginnaaw moom, lan moo ko jot?" Si la ko mère Dieynaba ne: "Ah, kii de sonn rek a ka jàpp, dafa raxas ndab ba sonn. Instant yi kay moom kay ñibbi rek la bëgg, dem tëddi nelaw. Loolu moo tax instant yi mu commencé nii nelaw ci oto bi." Waaye policier bi tegaatu ci baat, si la leen bàyyee ñu commencé dem. Noonu nag la mère Dieynaba continuer accéléré, jubali fi nga xamante ni mooy ci biir àll bi. Noonu la demee, dem dem ba nu àgg ci benn armeer. Noonu nag lañu wàccee oto bi, waaye ñu jàppoo ki nga xamante ni mooy Faatu, jëmale ko ci benn partie, commencé génnee seen pelle, commencé di gas. Ñu gas, gas, gas bi nga xamante ni kii di Faatu dina ci mën a dugg. Ci lañ ko jëlee, wàccee ko ci kàmb bi nànk rek, teg ko. Waaye bi ñu commencé di suul, di suul par nànk-nànk rek, ci la ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon foofu waroon am benn néew bu nu suul, ñu dégg leen. Loolu nag taxoon kii di mère Dieynaba ak xaritam bi tiitoon loolu ba yaakaaroon ni dañ leen di gis, waaye ñooñu gisuñu leen. Noonu lañu continuer dugg ci biir, suul ki niy suul, après génnaat dem seen yoon. Bi nu demee rek, ci la mère Dieynaba ak xaritam bi continuer waat liñ doon def, commencé di suul ki nga xamante ni moom mooy Faatu. Faatu nag nekk di yuuxu, waaye yàggul dara ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba, téléphone am bi rëcc rek wadd ci kàmb bi. Xaritam bi bëgg ko jël yi, mère Dieynaba ni ko: "Garaawul, bàyyil foofu téléphone bi, naa jënd beneen, nanu gaaw suul kii rek te dem ñibbi." Noonu nag lañu commencé di suul, di suul, di suul, waaye yàggul dara chaîne bi nga xamante ni aussi mère Dieynaba takkoon na ko, chaîne bi dagg rek wadd. Bi mu waddee nag, ci la mère Dieynaba continuer di suul ndax bàyyiwu ko xel. Noonu nag lañu suulee suul, waaye balaa ñuy pare, benn waay bi nga xamante ni dafa yoroon moto dawal ba agsi foofu rek, si la li nga xamante ni mooy faaram bi niit ñoom mère Dieynaba. Si la daw see ba si ñoom, taxaw di leen laaj lan la, lan moo xew. Si la ko mère Dieynaba ak xaritam bi dóoree peel bi tel ni ko: "Jugeel fii laa la wax, ñun instant yi da nga xam la li ñuy def fii, dafa am rek lu ñuy suul, jugeel fii nga dem sa yoon." Noonu nag la borom moto bi demee yoonam, waaye gis na mère Dieynaba ak xaritam bi yore peel, mais xamul exactement lan lañ doon suul. Noonu nag la borom moto bi taalee motoom, continuer yoonam dem. Waaye mère Dieynaba ak xaritam bi def lépp li nga xamante ni war nañ ko def, damise suuf si, maasale lépp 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 lépp, pare yéegaat li nga xamante ni mooy seen oto, waaye dem seen yoon. Ki nga xamante ni nag mooy Faatu, noonu la nekkee si li nga xamante ni mooy bàmmeel bi, waaye yàggul dara foofu noonu la wasine. Bi mu wasinee nag, loolu nag moo indi jooy yooyu noonu di jooy xale bi, ba ki nga xamante ni mooy gardien bi di dox di dox ba dégg ko. Bim ko déggee nag, dox taal torcham niit ba gis bi nga xamante ni mooy bàmmeel boobu. Mu ni kat carrément fii benn nit kese lañ fi suul tey. Léegi bu gisee bii bu bees bii rek, loolu dina ko jaaxal. Bi mu déggee nag jooy xale bi, si la def tout ba sulli foofu, génnee leen ñoom ñaar, jubali direct fi nga xamante ni mooy si hôpital principal bi pour yóbbu leen. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba si ëllëg si, ginnaaw ba mu organiser waat conférence am yi, si la taxawee si kanamu nit ñi, commencé di jooy, di jooy jooy yu metti, di leen wax que ni moom de mindaanam bi.
Nga xamante ni dafa tolloon ci diggante waroon am doom, dafa daw génn kër gi. Ndax lan? Dafa sàcc ay oram ak téléphone am, daw ànd ak ki nga xamante ni moo ko biiral. Ndax instant boobu bëggul woon wax nit ñi que ni doomam moo ko biiral. Ki nga xamante ni nag mooy xaritam, mu dem ba dugg ci benn hôpital ndax dafa am xarit. Ba mu ko seetsee, ci la profito bindal ko benn certificat de décès bu wax ni ki nga xamante ni mooy Fatou dafa ñëw foofu noonu am fa doom, maanaam ba mu fa amee doom, xale bi ci boppam dafa génn àdduna. Loolu nag ci la jël mooy papier boobu, indi ko jox ko ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba. Bi mu ko ko joxee nag, mère Dieynaba lenn la doon dooyee papier bi, mooy bàyyi ba doomam bi ñëw mu mën ko ko jox pour wax ni ko: yow de, ki nga doon wax danga ko bëgg te moom nga bëgg takk, instant bi mi ngi nii daw ànd ak faram ba pare sàcc sama téléphone ak sama or. Mu ni ko nag: xoolal papier bi, mi ngi nii, xale bi bi mu ko juree si la xale bi génn àdduna. Loolu nag metti woon loolu ki nga xamante ni mooy Abdou. Abdou xamatul woon sax la lay def. Si la dawee jubali direct si benn hôpital, waaye di leen laaj mbir yi ni mu demee. Gaa yi nag joxuñu ko réponse bu leer, waaye mu ñibbi. Instant boobu nag mu tristoon lool ba xamatul sax lan la war a def. Moment boobu nag metti woon lool si moom, waaye si la ko yaayam ne: instant bi da ngay ñëw, ma am ku ma la may. Ki mu la doon wax, ki nga xamante ni papaam am na xaalis ba pare, ñoom seen famille dañu riche, même bu dul dara yow am nga xaalis, waaye tamit nga sëy ak koo xamante ni am na xaalis, loolu man moo may gënal. Noonu nag la defee tout ba ki nga xamante ni mooy Abdou sëy ak doomu banquier bi. Ñoom ñaar si lañ defee seen mariage, waaye commencé di sëy. Ki nga xamante ni nag mooy Fatou, moom mi nu suuloon, ginnaaw biñ ko yóbbee si hôpital ba, moom nag dafa nekk ñu toppatoo ko bu baax ba doomam bi léegi màgg na, am 5 ans. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy benn mère bi nekkoon foofu si hôpital bi, infirmière la, moom moo ko toppatoo bu baax a baax a baax, dem ba wutal ko liggéey fi nga xamante ni mooy si hôpital bi. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Fatou continuer dundam, yar doomam bi mu am 5 ans. Noonu nag doomam bi nag ndirooloon loolu papaam, amoon xel lool, munoon li muy def. Waaye nag ki nga xamante ni mooy papaam jamono jooju, moom ak ki mu nekkaloon di jabaram, doomu banquier bi, ñoom ñaar nag jëm nañ def tout pour am doom, waaye mënuñu am doom. Loolu nag taxoon yaayam daan dem ci conférence bi, daan ñaan bu baax a baax, di jooy naan lan moo tax moom mënul fexe ba am sët. Loolu nag metti woon ko lool, ndax mi ngi bëggoon am sët, waaye ki nga xamante ni mooy Abdou ak jabaram ji mënuñu fexe ba am doom. Loolu nag taxoon Abdou daan xalaat xalaat bu bari, naan moom xanaa dafa tooñ Yàlla, xanaa dafa am lu mu def ba tax ni moom mënul fexe ba am doom. Jabaram ji aussi loolu jaaxaloon ko lool, ba taxoon mu daan dem ci ay sëriñ ñi koy jox lu ne pour mu koy jaxase di ko naan, ndax jàppoon na ni moom aussi problème bi ci moom la. Waaye ginnaaw bi mu defee li ko sëriñ yëpp wax, bi mu xaaree ay weeri weer weer te dara amul, ci la décidé dem ci jëkkër ji. Meroon loolu, dal ci kawam, commencé di ko yuux ni ko nag: instant bi mënatuma muñ, xaw ma problème bi ci yow la, xaw ma ci man la, waaye lenn rek laa bëgg, mooy nga may ma sama baat, man ma dem sama yoon. Loolu nag metti woon loolu ki nga xamante ni mooy jëkkër ji. Si la décidé may ko baatam, bàyyi ko mu dem. Waaye guddi soosu, ki nga xamante ni mooy Malick jël décision, jël otom, dem fi nga xamante ni mooy ci benn jardin pour mën a noppalu, waaye aussi xalaataat ci avenir am. Noonu lay dawalee ba ci yàgg, ci la mbëkkee benn xale. Xale bi doon traversé foofu, mu mbëkk ko. Bi mu ko mbëkkee rek, ci la dawee gaaw génn, waaye téye ko, commencé di ko xool. Xale bi commencé woon perte deret bu bari bari bari. Noonu nag la ko Malick jëlee, dugal ko ci otom, jubali direct fi nga xamante ni mooy ci hôpital bi. Waaye nag mu tiitoon lool, ndax mi ngi jógee ci problème divorce, teg ci ñëw mbëkk benn xale.
Donc prison am xaj na si. Noonu nag la ko yóbbee. Waaye docteur bi, ginnaaw ba mu xoolee analyse yi, mu ni kat kii carrément instant bi lenn rek la soxla, mooy deret, ndax li mu perte si deret bëri na. Mu ni ko nag comme que yow kase fi nekk nii, xaaral ma ñëw ñu xool ba xam yow daa ko mën a may deret. Bu fekkee aussi mënoo ko may deret, ñu jéem a def publication, ku ko mën a may deret ñëw gaaw fii balaa muy génn àdduna. Noonu nag la docteur bi defee analyse yi, waaye si la waxee ki nga xamante ni mooy Malick, mu ni ko yow de am nga chance lool, ndax sa deret ak deretu xale bi kiif kiif, dara wutewu leen. Mu ni ko nag am na loo xamante ni yaakaar naa lool de mën na am ngeen bokk dara, waaw, mën ngeen am lien. Loolu nag jaaxal ki nga xamante ni mooy Malick. Mu ni non, man kii tey jii man laa gis, man xale bi mosuma ko sax gis, dama doon romb rek si laa ko mbëkk. Mu ni ko ah, en tout cas daal loolu moom laa la mën a wax, ndax li ma gis ci résultat yi non ndiroo nañ trop sax. Noonu nag la Malick demee, si lañ ko mayee deret, xale bi si la consciente tuuti, commencé di dund bu baax a baax a baax, ndax lan ni mu manqué woon deret sonnoon na lool. Waaye yàggul dara si la Malick déggee benn voix, am ku doon jooy si ginnaaw, mooy yaayu xale bu jigéen bi. Moom nag ba mu duggisee rek, Malick ba mu tourné xool ko, nakate ku jigéen kooku mooy Faatu, mbindaan bi nga xamante ni moom moo wasi noonu si bàmmeel bi. Noonu nag la ñëwee rek yuuxu docteur bi ni ko docteur, ani sama doom, ani sama doom? Bi mu waxee loolu rek, Malick xoolaat ko, mu ni ko lan sa doom? Mu ni ko ban doom? Rek si la ko Faatu waxee ni ko sa doom, sa doom moo nekk nii. Loolu nag jaaxal loolu Malick, parce que moom mënatul comprendre dara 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 si àdduna bi. Mi ngi jóge fii si jabaram, mu ni ko yow, man ak yow suñu diggante na fi yam. Mu génn mbëkk benn xale, ñëw si hôpital bi, ñu ni ko xale bi yow yaa ko jur. Loolu jaxase bopp bi, Malick xamatul lan lay def. Rek si la ko docteur bi ne waxoon naa la ko de, li ma gis kay non, loolu naxuma. Mu ni ko noonu rek la mën a demee. Noonu nag lan toogee, si la ki nga xamante ni mooy Fatou commencé di ko expliquer li xew dëgg. Si la ko waxee que ni yaayam moom moo ko naxoon, boole ka xaritam boobu, mu jox ko li nga xamante ni mooy café bi nu drogué wul. Bi mu naanee loolu nag, si lañ ko jëlee yóbbu ko, waaye suul ko moom ak doomam. Noonu nag la fa nekkee ba gardien bi gis ko, indi ko hôpital. Léegi moom nag bi mu demee hôpital ba mu toppatoo ko ba pare, noonu la fa jaaree toog, parce que buggatul woon génnaat, kii di yaayam gisaat ko, mère Dieynaba, ndax bu ko gisaatee dina ko rey, ndax xam na loolu. Moo tax nag mu décidé toog foofu, am fa liggéey, yar doomam. Ñoom ñaar nag ñu nekk fa pendant 5 ans. Waaye tey Yàlla moo décidé woon ñoom ñaar ñu gisante waat. Loolu moo tax tey nga mbëkk xale bi ba lii yëpp xew fi, ba nga ñëw gisaat ñu. Noonu nag la Malick toogee, waaye tee loxo xale bi di xalaat 5 ans yi mu toog gisu ko, di xalaat 5 ans yi nga xamante ni mënoon na toog yar ko. Waaye si lendemain bi rek si la police ñëwee fi nga xamante ni mooy si këru mère Dieynaba, jox ko convocation, ndax doomam ji di Abdou dafa dem si police boole leen, wax leen histoire bi yépp. Loolu nag doonoon lu yéeme lool. Si la policier yi ñëwee, pour l'instant convoqué ko, waaye si lañu continuer def seen enquête. Noonu nag la policier bi jëlee li nga xamante ni mooy ordinateur bi, xool caméra de surveillance yi d'il y a 5 ans. Waaye bi mu xoolee si route nationale bi, si la gisee oto mère Dieynaba même heure muy jàll di dem. Loolu nag bokk ci première preuve bi confirmer que ni mère Dieynaba moom moo bëggoon rey Fatou. Nu ñuy gën di demee, policiers yi si lañu dem fi nga xamante ni mooy si endroit bi nu suuloon Fatou. Waaye seen xarañte ak seen mën a liggéey taxoon ñu gasaat, xool xool ba gis fa li nga xamante ni mooy téléphone mère Dieynaba, gisaale fa chaîne bi nga xamante ni mère Dieynaba moom la takkoon ba waddal ko foofu. Loolu nag taxoon amatul woon benn lay buy wane ni mère Dieynaba deful dara. Noonu nag la policier yi jëlee seen décision que ni mère Dieynaba moom moo def lii yëpp. Noonu nag la policier yi jëlee benn jour fekk ka fi nga xamante ni Foofu mooy fi muy faral di nekk di def conférence am, moom ak ay xaritam. Si loon ko fa fekkee ni ko: "Mère Dieynaba, instant bi vous êtes en état de arrestation." Ni ko lenn nag la mën a def mooy nga ñëw ànd ak ñun ñu yóbbu la. Waaye policier bi, ginnaaw bi mère Dieynaba commencé di wax naan ko dew ma fenn, fii laay toog, lan moo xew, si la ko policier bi expliqué li mu def yëpp. Waaye bi mu ko koy expliqué, ñi fa nekkoon ñëpp dégg ko, xam ni kii kat nakate moom du nit ku baax. Noonu la ko waa village bi yégee, waaye aussi yeneen policiers yi jubali fi nga xamante ni mooy këru xaritam bi, moom mi ko jàppale woon. Ñu jàppaat kooku aussi yóbbu ko. Waaye kooku moom wax na leen que ni moom complice la, teg si wax leen ni moom moo bëggoon rey ki nga xamante ni mooy Faatu, waaye loolu yëpp du woon li nga xamante ni mooy bëgg-bëggam. Mu ni moom dafa doon jàppale rek xaritam, loolu moo taxoon. Policiers yi si la leen jëlee ñoom ñaar ñëpp yóbbu leen. Waaye jour bi nga xamante ni moom la leen waroon juger, bi mu jotee, si la leen teg mère Dieynaba ak xaritam bi, ñu juger leen. Mère Dieynaba nag amul benn lay bu mu mën a joxe, moom lépp moom la. Si leen ko dóoree 10 ans ferme si prison bi. Noonu lu metti lool. Waaye ki nga xamante ni moom mooy xaritam bi nekk fa di fen, dafa ñëw wax dëgg bi yépp, ni carrément moom li nu wax moo ko def, waaye xaritam bi nii la doon jàppale, moom moo am idée bi. Loolu nag taxoon na procureur bi wàññi penam yi. Waaye ki nga xamante ni nag moom mooy Fatou ñëw na toog aussi wax lépp li nga xamante ni waroon na ko wax ci jour boobu. Ba ci doomu meer bi ci boppam ñëw na toog, waaye mu amoon jafe-jafe loolu pour wax ci yaayam, waaye mu def tout ba wax li ne ci moom, expliquer aussi li amoon lépp. Xale bi nga xamante ni nag moom mooy seen doom bi, moom mënul woon témoigner, waaye lenn rek la mënoon mooy assister fi nga xamante ni mooy ci tribunal bi, ndax assister rek am na njëriñ. Waaye nag ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba, ba procès bi jeexee, mu war a xam ni dafa war a tëdd 10 ans ci prison bi. Loolu nag metti woon lool te diisoon loolu ci moom, waaye ñu bare dañ doon wax mérité na ko. Ki nga xamante ni nag mooy xaritam bi, moom penam moo gën a wàññeeku. Xaritam bi 5 ans lañ koy tëj ci prison bi, waaye beneen 5 ans yi dañ koy yóbbu fi nga xamante ni mooy ci hôpital yi, maternité, xool foofu noonu xale yi nga xamante ni ñoom ñoo juddu, mu toppatoo leen bu baax a baax a baax ba 5 ans yi di mat. Loolu nag doonoon li nga xamante ni aussi baaxoon na lool. Noonu nag la ki nga xamante ni mooy Abdou, doomu mère Dieynaba bi, organiser lii di événement bi nga xamante ni moom la yaayam daan organiser, di wax ak waa dëkk bi. Noonu nag la fa nekkee confessé wu, wax lépp li nga xamante ni moo nekkoon ci xolam, ni bien vrai que dugal na yaayam prison, waaye munu ci dara. Tey jii tey même benn question laa leen di laaj tey: ki nga xamante ni mooy Abdou, mu xalaat doomam bi yaayam suul ak jabaram ji yaayam suul, ba tax mu wax dëgg bi, tax ba dem boole yaayam, loolu tey est-ce que bu doon keneen la dina ko def? Ndax am na ñoo xamante ni seen yaay seen yaay rek lay doon, ak lépp lu mu mënti def duñ ko yóbbu ci yoon. Waaye Abdou mi tey def na loolu, waaye ñu bëri daanu comprendre, am na aussi ñu dul comprendre. Waaye nag noonu la Abdou taxawee di expliquer événement yi, di expliquer li ko mbir mi def ak aussi li mu toog 5 ans te gisul doom. Loolu metti woon ko lool, waaye yàggul dara moom ak ki nga xamante ni mooy Fatou ñu marié wu. Bi nu marié wee si lañu continuer seen vie ñoom ñaar ak seen doom ji. Waaye li si gënoon a neex mooy Abdou ak ki nga xamante ni mooy Fatou, heure bu nu waree fêter seen anniversaire doom, maanaam jour bi nu suuloon Fatou, jour bi nga xamante ni Seen doom ji juddu na ci bàmmeel bi. Jour boobu, heure bu dellu si waatee, dañuy dem fiñ ko suuloon, defee foofu noonu fête bi, maanaam daanu visiter foofu, ñaanaat, remercier bu baax a baax Yàlla sunu Boroom moom mi def miracle boobu noonu. Loolu nag doonoon li nga xamante ni neexoon na lool. Waaye heure bu nu paree foofu, daanu dem ci prison ba seeti ki nga xamante ni mooy mère Dieynaba. Noonu nag lañu demee ba ci mère Dieynaba, waaye mère Dieynaba jubali ci ki nga xamante ni mooy seen doom bi. Ci la ko commencé di baalu, di ko baalu, di jooy ay jooy yu metti. Instant boobu regretté na lépp lu mu def, waaye xale bi aussi mënul comprendre li xew ndax xale rek la. Noonu nag la ko accolade, waaye continuer di jooy jooy yi metti. Noonu nag la kii di Abdou ak Fatou continuer dundu seen vie ensemble ak ki nga xamante ni mooy seen doom. Histoire bi doonoon histoire bu yéeme yéeme, question yi bari lool, waaye gis ngeen Yàlla lu mu dogal rek loolu mooy am, kenn mënu ci dara. Tey mère Dieynaba dafa bëggoon Fatou ak doomam bi génn àdduna, waaye Yàlla bu nee déet déet, bu nee waaw waaw, kenn mënu ci dara. Ndax tey da leen suuloon, kenn xalaatul woon ni juddu dina fa am, kenn xalaatul woon ni Fatou dina dundaat wala moom ak doom bi daanu dund, waaye loolu am na tey. Te vérité loo ko nëbb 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 nëbb, bu yàggee dina feeñ, ñëpp daj, ñëpp teg ci seen bët. Loolu aussi beneen njàngat la boo xamante ni mën nañ ko jàng ci histoire bi, ndax 5 ans après teewul mujj nañu tracé waat lépp, lépp teguwaat ci yoon, ñu xam ni kat 5 ans ci ginnaaw lii kii moo ko defoon, ba tey sa prison xaj si. Beneen jàngat nag, duma ni sax jàngat, mais question laa leen di posé fii tey: ku ci nekk histoire bi mënoon na la dal. Léegi bu fekkoon yow da nga nekk palaasu Abdou, moom mi nga xamante ni yaayam moo jël ki mu bëggoon ak doomam bi mu ëmboon gas suul leen, bu doon yow danga koy baal wala doo ko baal? Danga koy boole police wala doo ko boole police? Ndax lan sa yaay la. Ban décision nga naroon a jël yow nag, boo dee góor wala di jigéen? Question bi pour yow la. L'essentiel nag ñu tontu rek, lan nga naroon a def bu fekkoon sa yaay moo def lii sa ki nga bëgg, nan lay demee? Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, waaye bu leen fàtte abonné, activer cloche bi pour vidéo bu mu mënti dugal ngeen mën si jot, ngeen aimé vidéo bi, surtout ngeen partager ko, ndax vidéo bi am na solo lool, am na solo. Donc maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo.